Mu réew mi.
Waaw, yow de bi nga ñàkkee Dama feebaroon.
Waaw, daa nekkoon ci xat-xat. Waaw, woote Waaw. Li xewul, li xew dara, benn problème amu ca.
D'accord, ñu ñëw ci aspect politique bi. Gis nañ ni yow te ngaa def nànk rek, Daouda. Gis nañ ni le premier ministre Ousmane Sonko ak Serigne Moustapha Sy bii nag, damay wax président wu parti bii du PUR, ñoom ñaar retrouvé wu nañ. Ah, ñu gis waxtaan bi ak sourire yeeg yooyu. Gis nañ depuis un moment itam ni PUR ak Pastef daal diggante yi rataxaat na bam, Daouda.
Diggante yi mosul ñaaw.
Non, waxuñu ñaaw, dafa xawoon ñagas rek, mais rataxaat.
Waaw, mosul ñagas aussi.
Élection bu la ñagasul, élection législative yi, lu tax PUR ànd ak Sàmm Sa Kàddu?
Dañuy wax politique da cee bokk ci ñaar: am foo xam ne da ngay demee coalition, am foo xam ne da ngay demee sa bopp. Ousmane bi muy wuti ji maire wala leneen ak leneen, ñoom ñëpp dañoo àndoon nekk coalition. Da cee bokkoon nag ci parti bi mooy bu ñu demee ba élection présidentielle, ku ne day demal boppam. Bu Yàlla defee ne deuxième tour am na, nit yi ñëw mën a dooleel. Léegi ci politique, Ousmane Sonko nànd na ne suñu borom dimbali na ki moom ñi mu àndaloon mu gagné premier tour. Gagné na premier tour, élection législative la, te da nga yor parti, te parti la boo xam ne saa su ne yaa ngi ànd ak i nit, ku ne di ci gagné. Est-ce que yow aussi da ngay continuer di ànd ci coalition, te parfois li nga ci am ci ay trahison bëri na? Da cee bokk mooy da ngay demee sa parti Pastef, comme xam nga ne élection présidentielle yi gañ am nga, am nga njiit dès le premier tour, da nga naan pourquoi pas ci élection législative yi nga dem nga confirmer. Léegi da ngay wane ne ci politique, boo àndee nit, boo àndulee nit, da ngay dem. Beneen bi, da ngay sécuriser sa li nga xam ne mooy ca député yi nga am ca Assemblée nationale. Beneen bi aussi, dina tax moment bi nga waroon jox sa ñi ànd ak yow, joxoo leen, parce que élection locale am na ñu àndoon na Pastef waroon am, amuñu, Barth ca la am war na ko. Élection législative bi yi njëkkoon am, am na ñoo xam ne si Pastef waroon nañ am, amuñu koon, parce que coalition bi amoon. Mais am na jamono boo xam ne nag boo ca demee ca politique ba toll fa, boo màggee ba xam ne màgg nga, da ngay demal sa bopp. Lii moo xew. Léegi ci benn côté bi aussi, di nga dégg waa PUR ne wala Serigne Moustapha Sy ne dinañ tasewaat wala résultat yi dina wane politique la. Mais aussi bi ñu demee, Ousmane confirmé ne ci politique, bu andi nit, bu àndula nit, war na mën a dem. Maintenant, est-ce que PUR ak Pastef war nañoo mën a ànd? Oui, parce que bokk nañ ci raar ñu bokk ay idéologie. Tey demu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak demu Ousmane Sonko dafa am ku ko joué ba pare. Ku ko joué mooy El Malick. Dañu di ay trio, kenn ki mooy dem di rataxal diggante ya ñagasoon, El Malick lay doon. Diomaye mooy nekk le président de tous les Sénégalais. Ousmane Sonko mooy taxaw taxawaayu ñaar entre nekk le premier ministre, mais day taxaw en tant que ki nga xam ne moo di le chef de l'opposition. Léegi politique dafa am lu ñu naan addition. El Malick tàmbali na ko ba même boo demee ci Assemblée nationale, di nga fa gis ay député yu PUR yoo xam ne bokk nañ ci ñi koy conseiller en tant que président de l'Assemblée nationale. Léegi est-ce que ci politique am nga vision dem d'ici 2029, te yow kii nga xam ne am nga loo xam ne yéen ñaari ko séqoon, séq bi amu ca leen lu ñaaw, warante woo leen, dangaa bëgg a aar sa li nga am comme Pastef, kee jàpp ne war nañoo mën a dem coalition, nga ne bàyyi ma demal sa bopp, suñu borom wan la. Léegi nag, ndax parti bi di Pastef day yor li mu yor rek téye ko, ndax day yokk? Politique dañ naan addition. Si ban addition mooy est-ce que tey bu Sénégalais gisee ne Ousmane Sonko dem na kër Serigne Moustapha Sy seeti ji ko, ndax dinañ bañ? Njaal bi moom lu yenu maanaa la, waaye au delà si njaal bi, politique mën na cee am. Mooy est-ce que sëñ bi, parti bi di Pastef ak PUR waru ñoo mën a àndaat? Parce que foo amee Déthié Fall, am Malick Gakou, dans les normes da nga fa war a am PUR, parce que dañoo bokk ci projet bi. Taxawaay bi Déthié Fall am, taxawaay bi Malick Gakou ci am ca, malgré joxuñu leen ay poste, taxawaay boobu PUR da ko ci war a bokk, parce que bokk na ñi ko xeex. Moo tax.
Bi ñu demee élection législative bi amee benn waaye boo xam ne da doon mer ngembu PUR, bi mu demee ba comprendre ko, boo ko gisee sawarul woon dëgg-dëgg ci élection législative yi. Certes ànd nañoo baat, mais xam nañ ne kii lam lay yàqal moo ëpp lam lay defaral. Lan nga gis ci élection législative yooyu? PUR moom laa wax ne sax moom la ñu exploité, moo ci le grand perdant, parce que parti la boo Li benn député la au moment boo xam ne waroon naa mën a am yeneen député.
Législative passé.
Léegi tey aussi Ousmane Sonko ci politique da ngay soxla ñëpp. Tey bu demoon seeti ji waa APR, sénégalais dañ naan ko lu tax nga seeti APR. Bu demoon seeti ji ñi nga xam ne ñoo jóge woon si nguur gi, dañ naan ko lu tax nga seeti ñi. Dangaa jaale ji Serigne Moustapha Sy, lu yenu maanaa la, waaye au delà si jaale bi, boo mënee am PUR aussi da nga koy am, parce que fi nga bëgg a yóbbu réew mi am nañ ca. Boo ne si wàllum citoyenneté ñoo ngi ca, boo ne si wàllum don de soi ñoo ngi ca, waaye aussi boo ne bëggum réew mi ñoo ngi ca. Seeni loxo set na, am nañu vision, am nañu gëm-gëm, te am nga lu bëri loo xam ne bokk nga ak ñoom. D'ici 2029 da ngay soxla ji réew mi. Pour que soxla ji ko, est-ce que doo soxlawaat PUR? Effectivement, certes am nga, mais da cee bokk addition. Même pour nga defar réew dafa am ñooy àndal. Te nag kii boo ànd ak moom, jàpp naa ne kenn du la wax ne lu tax nga ànd ak moom. Tey boo ko seeti jee, jàppal ne El Malick mooy ki nga xam ne moo njëkk a dem baliser yoon ba. Tey boo gisaatoon Jomaay rek ak Serigne Moustapha, ñenn ñi di nga dégg ne wax nan ngay bëggee Jomaay bàyyi bañ bàyyi Ousmane Sonko. Heureusement ba Ousmane Sonko dem na, tey day firndewaat ne Jomaay mooy Sonko te Sonko mooy Jomaay, parce que bu Jomaay rek demoon, dafa am ñenn ñoo xam ne dafa am esprit bi ñu yor: Jomaay de amul problème, Ousmane Sonko moom problème. Bu photo bi génnul woon tey Ousmane Sonko seeti dina Serigne Moustapha Sy, jàppal ne kenn du nekkaat si jamono gi di jéem a tas si diggante Ousmane Sonko ak Jomaay ak maanaam ki nga xam ne moo di Jomaay ak maanaam ak Serigne Moustapha Sy. Politique nag da see bokk, heure wuti ku nekk wuti, mais bu heure boobu jeexee, boo leen bokk ay vision da ngeen di ànd. Et gëm naa ne, yaakaar naa ne dans l'avenir dañuy ànd, parce que PUR defoon nañ erreur moo di ànd ak Barthélémy Toye Dias, malgré bu waa Pastef ànd woon ak yow, comme da doon assurer li mu yor téye pour wane ne téye na ba pare pour xool lu mu additionné. Malgré tout ça, PUR war woon ànd ak li nga xam ne moo di Barth, parce que ñoom lañ utiliser. Député yi, yeneen ñaari député yi, député yu PUR la waroon doon, parce que ñoo fi am électorat bu mel noonu, ñoo fi am base bu mel noonu. À part ça, Barth amu ko, ñeneen ñi amuñu ko, dañoo jaaree si ñoom rek ngir te léegi nag ñoom dañ ko maanaam comprendre nañ ko. Mais ce qui est sûr rek, politique da cee bokk addition, te addition bi nag mooy kii di PUR. Boo ko amee da ngay sant, parce que doon na loo xam ne aussi war nga mën a ànd ak ñoom, parce que vision bi nga am ànd na ci, bokk ngeen ak vision, bokk ngeen gëm-gëm, seen loxo set na. Pourquoi pas nga gën a accompagner ñu ànd ak yow ngir nga mën a defar, parce que réew ay nit mën nañ ko defar, ñaari nit mën nañ ko defar, mais boo amee masse bi yëpp ñu ñëw ànd ak yow day gën a yomb. Tey nag jàpp naa ne boo amee PUR aussi da nga ko war a am. Politique la woon, politique ku ne day wut. Au delà boo weesoo si loolu, da ngeen di xool ndax toogaat si penc bi, xool noo leen mën a ànd. Nañ xaar, peut-être dans l'avenir da nga dégg ni PUR ak Pastef ànd nañ. Yàgg naa ko gëm nag, dañoo war a mën a ànd.
Yàgg ngaa gëm ni dañoo war a mën a ànd. Gis nañ ci Ramadan bi, université Ramadan bi nga xamante ni Serigne Moustapha Sy El Maktoum moom moo koy def, ñu gis fa teewaayu El Malick, gis fa teewaayu kilifa yu bëree bëri ci réew mi. Ah, gis itam Omar Youm mi nga Cheikh waa Omar mi nga xamante ni moom mooy député bi bokkee ci PUR, moom it tamit doon ànd ak El Malick. Ñu gis jéego yu am solo lu mu ci def, ñoom honorable Fatou Ba bu PUR et cetera. Tey Daouda, mën nga xaarandi PUR ak Pastef mel nañu melaatoon.